Happiness TV, la joie du cœur.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñu àndaat ak yéen fii ci Albayaan wa Tabyin ngir fas yéene jooxe suñu dars ci Jawahirul Maani tey ci alxamis ci, incha Allah. Ñi ngi doon jàngat bunt bu am solo boo xam ne ubbi woon nañ ko, muy albaabu saani fi mawaajidihi wa axwaalihi wa maqaamaatihi almuttasifa bihi wa kamaalihi wa siiratihi saniya wa jumalun min axlaaqihi saniya wa xusnu muamalatihi maa ixwaanihi wa ahla mawaddatihi. Mu nekkoon ci ñetti buntu. Buntu bu njëkk bi ci lañ toll ba tey, muy fim ñiy jàngalee mbëggeel bi nga xam ne Mawlana Cheikh Tidiane am na ko ci Yàlla, am na ko ci yonantu, ak xaal yi nga xam ne ñoo daan wàcc ci moom, ak maqaama yi ko Yàlla defal, ak i tamit mat gi Yàlla def ci moom. Ñu jotoon ci jiital aslëf. Ñu ngi taxaw ci page 89 ci wax jooju nga xam ne Imaamu Zaruq radiyallahu taala anhu moo ko waxoon, di jàngale njàngale mu am solo ci lan mooy dëgg-dëgg maarifa. Ndax dafa waxoon ni maarifa mooy royaatal bi nga xam ne xam-xamu Borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne mi ngi gongee ko ci tajalliyam bi ñuy tuddee tajalli bi ñuy tuddee aljalaal, wala tajalli bi ñuy tuddee jamaal, wala sax ñoom ñaar ñëpp wàcc ci jaam bi, ba jaam bi dootul deseti dara ci cëru bakkan. Bu ko defee nag mu seede Yàlla ci jëm Yàlla ji, ginnaaw gi mu wëlbatiku des ak wujudam gi, waaye yëg ni wujud googu du dara, majaas la rek. Boo xoolee ci paas boobu ci suuf, Sidi Ali Harazim mu ngi naan: wali cheikhina Abil Abbas radiyallahu anhu Attijaani min hada ma la xafaa fihi ala man yaluudu bi jaanibi. Mu ne ñeel na suñu sëriñ bii di Abil Abbas Mawlana Ahmad Attijaani radiallahu taala anhu ci lii Sidi Zaruq di wax, maanaam tajalliyaat yi nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci moom. Mu ne képp ku wéeru ci moom rek di nga xam ni lii fees na ci moom del. Aw yu maarisu sey an min axwaali, wala kenn képp koo xam ne rek moom jànkuwanteg nag li nga xam ne moom mooy xaal yi daan wàcc ci Mawlana Cheikh Tidiane, di nga xam xam bu bir lii ñu jiitaloon ci dars bi passé. Ak képp ku yër ay ishaaraatam, muy ay junjam, képp ku yër yi tamit ay waxam, dina la doy tegtal. Moo tax mu ne wayak fii ka dina la doy min amrihi, ci ay mbiram moom Mawlana Cheikh Tidiane, maa wasafnaahu, liñ la melalal, mooy dars bi passé liñ ci melal yépp. Wa amma kamaaluhu, mat gi nga xam ne nag mat na ko moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, ndax dafa bokk ci feeñuwaayu Yàlla yi. Képp koo xam ne bokk nga ci feeñuwaayu Yàlla yi, yow faaw nga mat, ndax Yàlla dafa am ay feeñuwaayam, ñetti feeñuwaay yoo xam ne ci lay feeñalee lépp. Ñoom mat rek Mooy li nga xam ne moom moo war ci ñoom, te Mawlana Cheikh Tidiane ci ñooñu la bokk, muy xaqaayiqu Yàlla yi. Moo tax wa amma kamaaluhu daal matam gi radiyallahu anhu, fa huwa tamaamu maarifatihi billah, mooy rek mat gim mat ci xam Yàlla subhaanahu wa taala. Xasaba ma qarrarna dalilahu, ñu sukkandiku nag ci li nga xam ne saxal nañ ko ci ay tegtal yoo xam ne teg nañ ci suñuy bët. Wa quwwatu baatinihi, ak baatinam doole gim am doole, wa zaahirihi, ak zaahiram yi tamit doole gim am doole, jazban, ci jazbu bi nga xam ne maanaam xëcc bi nga xam ne Yàlla xëcc na ko ci payam bi, wa sulukan, ak sóobu gi nga xam ne sóobuwaat na ko ginnaaw ba ko Yàlla jazboo ci payam bi. Wa jam'uhu baynahuma, ak boole gim boole jazboog suluk, ndax loolu mooy dëgg-dëggi mat. Boo amee jazbu te amoo sóobu, yow moomu da nga dagg ci pay Yàlla bi. Boo sóoboo tam te munoo am jazbu, da nga dagg ci pay Yàlla bi. Kon ñaar yëpp ñooy ànd, da ngay sóobu nga am jazbu, ginnaaw gi nga sóobuwaat. Kon yii nii ñoom ñooy ànd, te Cheikh Tidiane yëpp la matale, la boole. Moo tax mu ne wa jam'uhu, ak boole baynahuma, ci diggante jazboog suluk, ala atammi wasfin, ci gën jaa mati melo, wa akmali wajhin, ak ci gën jaa mati anam. Wa dalilu quwwatihi baatina, liy tegtalee nag ne dafa am kàttan ak baatin, maanaam ku xóotu la ci baatin, moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu, mu ne ma taqaddama min axwaal yi, mooy liñ jiital ci xaalam, liñ doon jàngale ci xaal, liñ jiital ci moom mooy wane ni rek maanaam lim doon wax ni li différencier ki nga xam ne daiful xaal la ak qawiyul xaal. Daiful xaal moom xaal day wàcc ci moom te munut koo transmettre ci keneen, waaye qawiyul xaal, xaal day wàcc ci moom mu dal ak moom ba pare di ko jox keneen, te heure bu mu ko bëggee rocci, rocci ko. Kon loolu tegtal la ci baatinam, doole bi mu am. Niki noonu, wa daliluha zahiran, li nga xam ne nag mooy tegtale kàttanal Cheikh Tidiane ci zahir, maa yati baada hada, mooy lii di ñëw inchaa Allah, min siyarihi, ci jàngale dundam, wa afaalihi, ak i jëfam. Wala akmalu minhu, gisuñu lu ko gën a mat. Walhamdulillah, Yàlla na, walhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, fi dalika kulli, ci loolu lépp, fi jumhuril aarifin, ci mboolem aarif yi rek, kama taqifu ala kullin bi mahallihi inchaa Allah, comme na nga xalee taxaw ci lenn lu ne ci bërëbam inchaa Allah. Kon li mu bëgg a wax rek mooy jumhurul aarifin, lépp luñ indi woon, buñ ko indee ci kanamu Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, dañuy xeeb seen bopp. Wa min kamalihi radiallahu anhu, bokk na ci lii firndeel matak Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, nufuudu basiratihi rabbaniya wa firasatihi nuraniya, dëgër gi nga xam ne gis-gisam ci wàllu Yàlla dëgër na ko, ak i tamit yaatu gi nga xam ne leer ak Yàlla yaatu na ko ci moom, allati, leer googu nga xam ne zahara, feeñ na, muqtadaha fi maarifati axwaalil asxaab, li leer gi ëmb feeñ na ci moom, moo waral mu mën a am ab xam-xam ci xam xaalu ñi ànd ak moom, wa fi gayriha, ak xaalu ñi àndut ak moom, min idhaari mudmaratin, ci di feeñal yi nëbbu ci seen xol yi, wa ixbaarin bi mu xëyabaatin, di leen xibaaral ay xëybiyaat, maanaam yu ñëwagul, wa ulumin, ak xam-xam yoo xam ne bi awaaqibil xaajaat, mi ngi toftalu ci seeni xaaja. Foofu noonu am na nusxa yu indi wa ilmin, ak xam-xam boo xam ne bi awaaqibil xaajaat, mi ngi bokk ci li nga xam ne mi ngi tukkee ci seen, maanaam, aqiba, mujjug xaajo. Wa ma yatarattabu alayha, ak lépp lu aju ci moom, min al masalixi, ci luy yéwénal, wal afaati, ak li nga xam ne ay gaaf la yuy ñëw. Léegi nag, fa yaarifu, da ngay xam axwaala, fa yaarifu, mu xam axwaala qulubil asxaab, xaalu melokaanu xolu jaam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci ay taalibe, Wa taxawuli xaalihim, ak soppandiku bi nga xam ne seen ak melokaan dina koy soppandiku. Wa ibdaala agradihim, ak itamit soppandiku seeni mébét. Wantiqaala agradihim, ak toxub seeni mébét. Wa xaalata iqbaalihim, ak xaal jamono ji nga xam ne ci la ñuy dëgmal liñ bëgg. Wa iraadihim, ak ci la ñuy dëddu li nga xam ne bëgg nañ. Wa saairi ilalihim, ak seen mboolem li nga xam ne mooy seen gàkk-gàkk. Wa amraadihim, ak seeni feebar. Wa yaarifu alayhi zahiran wa batinan, mu xam seen lépp ci biir ak ci biti. Wa ma zaada wa ma naqas, li dolleeku ci ñoom, li wàññeeku ci ñoom, mu xam ko. Wa yubayinu dhalik, liy leeral loolu, wa yubayinu zalika, dinay leeral loolu moom Mawlana Cheikh Tidiane, fi baadi al axyaan, yenn ci saay. Wa taaratan, léeg-léeg, yasturuhu, mu suturaal leen, rifqan, ngir yërmande, bihim, ci ñoom, min al ixtibaar, ak ci tamit nattu bi mu leen di nattu, wal imtihaan, ak examiner bi mu leen di examiner. Wattafaqat li gayri waxidin maahu, dëppoo nañ ci kudut kenn ànd ak moom, fi dalika qadaaya gayra ma marra, ci dogal yu mel noonu lu dul benn yoon. Wa kathiran ma yujaalisuhu insaan, bëri na luy nit di toogaale ak moom, fa yatakallamu lahu ala ma fi batinihi, mu waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy nëbbu ci biiram. Wa ma shagala qalbuhu min alhawa, ak li nga xam ne moom la xolam yittewoo ci ay bànneex, wal umuri dunyawiya, ak mbiru àdduna. Wa yuayinu nawa alladi shagalahu, mu daal di koy melal, xamal ko melo yi nga xam ne, maanaam mbir mi nga xam ne moom la xolam yittewoo, fi kalaamiha, mu xamal ko ko ci biir ay waxam. Wa yatakallamu, muy waxe, bima sanaahu l insaan, ci li nga xam ne doomu aadama mu ngi koy def, min fi'lin qabihin, ci jëf ju ñaaw, salafa lahu, boo xam ne jiitu na, qabla mujalasatihi qariban, lu jiitu muy toog ak kii nga xam ne mooy Cheikh Tidiane ci diir bu gàtt. Maanaam nit day ñëw toog ak moom, mu waxtaan ak moom ci ay mbiram, mbir yi nga xam ne mu ngi koy dund ci zahir ak baatin, yu baax yeeg yu bon yi, yi nga xam ne def na ko ci ginnaaw tuuti te muy lu bon, mu daal di ko koy xibaar. Wa kullu dalika, loolu nag, ala sabilil ijmaali, buñ bëggee tënk rek, wa darbil amsal, joxe misaal, dañuy indi ka qawlihi radiallahu anhu li baadi ashaabihi, lu mel ni wax yi muy wax yenn ci taalibeem yi: anta kama yaqulu nnaas yasturu zubrata wa yatawarrau an il ibr. Yow, comme ni nit ñi di wax rek, yasturu zubra, maanaam da ngay warax li nga xam ne moom mooy weñ gu ñuul, waaye di fegu ci li nga xam ne moom mooy puso. Mukaashifan lahu an fi'lil qabi, loolu nag daf koy wax ngir wuññil ko jëf ju ñaaw ju nit ki def, salafa lahu, tam jiitu ci moom. Wa yubhamu an saahibihi min gayri taayinin lahu, te bu koy wax mbooloom ñëppay toog, ki muy waxal rek kay xam ni moom lay waxal, ñi ci des duñ xam dara, ndax du am benn chiima, màndarga, aw ishaara, wala junju xissiya boo xam ne bu ñu yëg la, boo xam ne ñi toog dinañ ko yëg ci ki nga xam ne moom lay waxal. Ka an yaqul, mu mel ni rek muy wax: ma baalul insaani yafalu kada, ana lu tax nit di def nangam? Kon ki def nangam mi ngi ci biir mbooloo mi, moom dina xam moo ko def, waaye kenn du ko xam ko dul moom. Wa huqa man yafaluhu an yakuna lahu kada, yeey na ci képp ku def nangam ñu def la nangam. Loolu lépp nag daf koy def sitran ala failihi, ngir suturaal ki ko def, kama qtadathu xikma, xikmatu rahmati, comme ni nga xamee ni waxam yooyu mi ngi làmboo xarañteef boo xam ne dafa ànd ak li nga xam ne mooy yërmande ak borom bi tabaraka wa taala. Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, lii dafay tegtale dafa daan corriger gaa yi, teg ko ci xam-xam, teg ko ci xikma, waaye teg ko ci yërmande. Mu ne Sidi Ali Harazim ne: wa jaat, dikk na, fi shariati wa sunna, ci sharia al muhammadiya ak sunna nabawiya, idil basiratu kal basar, gis-gis ak gis benn la rek, yajibu gadduha, ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a damm, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim.
Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal jullit ñu góor ñi ñu damm seeni gis. Suratu Nuur. Wa illaa, bu dul loolu yi tamit, fa huwa moom radiyallahu taala anhu miraatu jalisihi, mooy seetu ñi muy toogaaleel. Maanaam ñi muy toogaaleel ñépp ci moom lañuy xool di ko roy. Wa mubsirun li xasani amrihi wa xasisihi, mooy ki nga xam ne mubsirun, aji gis la, wala boog ñi toogaaleeg moom aji gis lañu ay taar, aji gis la moom ñiy toogaaleeg moom. Maanaam Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu kuy gis la ci ñiy toogaaleeg ñoom seeni mbir yu rafet ak seeni gàkk-gàkk. Laa yaxfa ala basiratihi dalik, moom gis-gisam loolu du ko xiiru. Wala yathidu anha shay'un mimma hunalik, amul lenn loo xam ne luy tumuranke la ci moom ca la xewoon, ca la nekkoon foofu nga xam ne mooy jotaay yi may toog. Sidi Alil Harazim ne xatta innana aw inna iza jaalasnaahu kulluna yaxaafu ala nafsi, mu ne dem nañ sax ba ñun képp ku toogaaleeg moom rek da ngay tiit. Yaxaafu ala nafsihi alfadiha, da ngay ragal gàcce ci kanamam. Ngir lan? Ngir duut li muy siiwal, du siiwal say mbir ngir nga am gàcce. Waaye yow taalibe bi, yëg gi ngay yëg ni kat sëriñ bi xam na ni def naa nangam ak nangam ci naka su dul noonu, loolu mooy gàcce gi. Wa yatlubu minhu salaamata wal aafiya, am na nusxa yi bind wa yatlubu, mu ñaan, ñuy ñaan wala muy ñaan min Allahi, ci Yàlla, assalaamata wal aafiya, jàmm ak aafiya, lima takarrara alayna min aw amrihi, ci li nga xam ne baamtu na ko ci suñu jëmm yi ci ay ndigalam, min aswa'i axwaalina, wala ci ay mbiram, min aswa'i axwaalina, ci suñu xaal gu ñaaw gi, alqabixa, yi nga xam ne xaal gu bon la gu nekk ci ñun taalibe yi. Wa ida jaahu amrun, moom saa yu ko mbir dikkalee nag, yastashiruhu fi, wa ida jaahu ahadun, saa yu ko nit dikkalee, yastasiruhu fi amrin diiniyin aw dunyawiyin, di diisoog moom ci mbiram diine wala mbiram àdduna, ka amril maash, lu mel ni mbir ak dundu, mbiram dundu, masalan, ci misaal, bayyana lahu marabihahu, daf koy leeralal ni muy def ba gañe li muy dundee. Kon du ko jox rek yem ci, waaye daf koy jàngal ni muy def ba mën a am bénéfice bi muy dundee. Mooy li wolof di wax naan: jàngal ma nu ñuy nappee moo gën nga may may jën. Wa arshadahu, mu gindi ko, masalihahu, li yéwénal ay mbiram, mu gindi ko teg ko ci yoon wi yéwénal ay mbiram. Wa nadabahu lima fihi najaa xaali, mu soppaloo ko lépp loo xam ne rek saa yu ko toppee ay mbiram dina tegu ci yoon. Wa falaahu maalihi, loo xam ne mu jëm ci lay texe. Fa yanjahu matlubuhu, mu daal di, maanaam càkkutéefam bi mu doon sàkku, mu daal di ciy réussir. Wa yaxsulu margubahu, xemmemteef bi nga xam ne xemmemoon na ko moom moomu di sàkku, mu daal di koy am. Wa yubayinu lahu xusna al aqiba, Mawlana Cheikh Tidiane daf koy leeralal li nga xam ne mooy mujj gu rafet. Wa kaana raajiyahu wa muraqibahu. Ba pare, ginnaaw ba mu la leeralee lan mooy yoon wi, yoon wi ngay jaar ba sa dundu teey, yoon wi ngay jaar ba sa diine set, daf lay yaakaaral ci Yàlla ba pare di la fuglu, maanaam di la bàyyi xel. Fa taqaw basiratuhu radiyallahu anhu ala al umuri kama hiya. Moo tax gis-gisam moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafay tàbbi ci mbir yi comme niñ la ko waxee, ndax li annaha moom nachiatun amma kamula fiihi min annuuril ilahi, ndax gis-gis googu nga xam ne mooy tàbbi ci moom mi ngi sosoo ci mat gi nga xam ne mat na ko ci li Yàlla yenkewal ci moom ci ay leer. Wa min al maalumi minhu, bokk na liñ xam ci moom, fi listisaarati, ci diisoo, ann al mu'tabara indahu, ne alladi alayhi al muawwalu, ann al mu'tabara, ki nga xam ne dafa Daf ko considéré indahu fa moom, alladi mooy ki nga xam ne alayhi al muawwalu, mooy ki nga xam ne day dellu si ci moom. Summa ma nataqa bihi min al kalaami al awwal, topp li nga xam ne maanaam dafay dellu si ci li nga xam ne jàngale woon na ko ci ay waxam yu njëkk, mooy jàngal ko fi muy jaar ba tekki. Wa bi dalika saraxa aydan gayra ma marra, mu ne lu mel noonu itamit Mawlana Cheikh Tidiane def na ko lu dul benn. Is ilmu haulaai al qawm, ndax xam-xamu gaayi Yàlla yi radiyallahu anhum, laysa an riwayatin, duñ ko jëlee rek ci riwaaya, maanaam solo, wala fikratin, wala ci xalaat, wa innama huwa al ilmu laduni, xam-xam la buy tukkee ci Yàlla, wal fatxu rabbaani, fatxoo koy joxe, fatxu buy jugee ci Yàlla. Wa ma xasala awalan fa huwa dhalik, li xew ci njëlbeen ak mbir bi mooy kashfu yi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane di wuññi, maanaam muxayyabaat yooyu, di leen xamal li xew, di leen teg ci yoon bi. Loolu mu ngi ko amee ci xam-xam bi ko Yàlla yenkawal, waaye mu ngi ko xamee ci fatxu bi nga xam ne am na ko. Wala yaxsulu illa ayna al xikma, te loolu du am mukk lu dut li nga xam ne maanaam kenn du am loolu lu dut di nga am li ñuy tuddee jëmmi xikmatu wa sawaab, te loo wax mu jub. Fa in iltaqatahu almustasiru athara ala xikmati al istisaara wanqalaba bi ganimatin wa tijaara. Mu ne yim lay dénk yow miy diisoog moom, su fekkee jël nga ko, ah, yow kat jël nga xikmaak diisoo kat, te boo delloo di nga delloo màng ak commerce bu gañe. Wa in lam yaxud bihi, soo jëlul nag li nga diisoog moom, soo jëlul lem la xelal, wa rajaahu fi kalaamihi, nga delloo ay waxam, fa innahu yujaarihi fihi xatta yansarif. Kooku, fa in amila bi muqtada alkalaami al axir kaana bi maadalin an isaabati tadbir wa mudayian lil faida al maqsuda. Maanaam ki nga xam ne dafa ñëw diisoog moom ba pare, li ko Mawlana Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu dénk mu war koo jëfee, mu tegee ko ci ginnaaw, soppandiku boppam, kooku Mawlana Cheikhu Tidiane daf koy bàyyi ci ay mbiram, ci beru googu nga xam ne beru na ko, di jéem a góorgóorlul boppam, di dem bàyyi liñ ko digaloon. Loolu moo koy dugal ci cànkute goo xam ne du ko jural benn njëriñ, te du jot li nga xam ne mooy càkkute fam. Walam yanjax amaluhu, liggéeyam boobu du réussir, wala amaluhu, ay mébétam du ci jot. Wa qad laa yatayassaru lahu dalika al amalu aslan, te mën na amaan na sax Yàlla du ko yombalal dara ci ay mbiram. Fa yarjiu li muqtada al ishaara fi l kalaami al awwal, lu dul ni rek dafay dellu jëfee li nga xam ne moom la ko Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu junjoon ci mbiram yu njëkk ya. Wa yaalam anna xikmatallahi fii, mu xam ni xikmaay Yàlla mi ngi ci waxab Cheikh Tidiane. Wa yatabayanu lahu l amru tibyaanan, mbir yi leer ci boppam nañ. Fa yaqifu alayhi ayaanan, mu taxaw ci giita ngaas, maanaam mu janoog moom ak ay gëtam. Wa hada, lii nag, mimma ishtahara, wa hada, lii, mimma ishtahara wa shaa wa zaa inda julli l asxaab, bokk na ci li gën a siiw te tasaaroo ci li ëpp doole ci taalibe Cheikh Tidiane yi, fil man'i, ci tere, walintifaa'i, ak jëriñ. Mu ne wa mimma huwa dallun ala basiratihi, bokk na ci liy tegtale basiratu Mawlana Cheikh Tidiane, wa quwwatu nuurihi, ak leer gi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom, doole gim am doole, wa kamal maarifatihi, ak matuk xam Yàlla, ixbaaruhu an il awliya, xibaar yi nga xam ne mu ngi koy joxe ci waliyu Yàlla almaadiyin, waliyu Yàlla yi nga xam ne weesu nañ, minal akaabiri, te bokkoon ci ponkal yi, wa gayrihim, ak ñu dul ñoom. Ka annahu radiyallahu anhu, daanaka moom dafa mel ni rek moom radiyallahu anhu muaasirun, Aji jamononte la li kulli man axbara anhu minhum, ci képp koo xam ne mi ngi joxe xibaar ci ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Faqad axbara radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xibaar nañu an xaali gayri waxidin minhum, ci xaalab ku dul kenn ci ñoom, wa wasafahu, mu melal leen, bima yushiru ila maqamatihim, ci luy junju seeni maqaama, wa ma xassa Allahu bihi, ak leen Yàlla jagle, wa ma xassa Allahu bihi kulla waxidin min alxususiya, ak kenn ku nekk ci ñoom li la Yàlla jox ci ak jagle. Wa ida sa'alahu ahadun an waxidin min al awliya, bu ko kenn laajee, maanaam kenn ci taalibe mi laaj ko kenn ci waliyu Yàlla yooyu, yuxbiruhu an xaali yi, da koy xamal xaalab waliyu Yàlla boobu, xamal ko maqaamaam, wa ma adrakahu, ak li nga xam ne jotoon na ko yëpp ci Yàlla. Wa hal huwa min ahli tasarrufi, ndax waliyu boobu mu koy laaj ndax bokkoon na ci ñooñ tasarruf, maanaam ñi nga xam ne dañuy soppandiku ci mbir yi Yàlla, aw gayrihi, wala dafa bokk ci ñeneen. Te annahu radiyallahu anhu, daanaka daal dafa mel ni moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yara wasfa xaalihi ayaanan, dafay gis melow kooku ñu laaj ko ci ay gëtam, maanaam mu jàkkaarloog moom di ci wax. Wa taaratan, léeg-léeg, iza sa'alahu ahadun, saa yu ko kenn laajee, an dalik, ci lu mel noonu, sakata, mu noppi, wa arada, mu dëddu, maanaam mu bañ a wax ci mbir moom. Fa min dalika, ci loolu nag danga ciy fekk ixbaaruhu an xususiyati Mawlana Idris al Asgar, xibaar yi nga xam ne doon na ko wax tam jëm ci jagle yi nga xam ne Yàlla defal na ko Mawlana Idris al Asgar alladi bi Faas radiallahu anhu, Sayyidina Idris al Asgar moom nga xam ne mi ngi woon Faas radiallahu anhu, wa azimu haybatihi wa jalalihi, ak màgg ak wegeelam ak màggaayam, wa makanatihi, ak dayoom, wa kamali, ak matam, wa ma xassahu llahu bihi min altasrifi fi xayaatihi, ak li ko Yàlla mayoon ci dundam mu di ko soppandiku ci kattanal Yàlla, wa baada mamatihi, ak ginnaaw dundam. Fa yajillu qadrahu, nga gis ni darajaam dafa màgg, wa yuazimu am, fa yujillu, muy màggal, qadrahu, darajaam, wa yuazimu, muy màggal, amrahu, ay mbiram, wa yaxuddu ala ziyaratihi, muy ñaaxe ngir ñu ziyaara ji ko, wa ta'addubu bayna yadayhi, ak tegginu ci kanamam, wa mahabatuhu, wek ko. Wa misdaaqu dhalik, liy dëggal loolu, huwa, mooy, munzu daxala cheikhuna li Faas, Mawlana Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, ba mu duggee Faas, ma taraka ziyaratahu, mësta ñàkkaa ziyaara ji Mawlana Idris al Asgar, wal qudumi ilayhi yawman waxidan, amul benn bis bu mu ko ñàkkaa ziyaara ji, illa li maradin qaama bi, lu dul ni rek dafa feebar. Wa min zalika, bokk na ci yooyu, ixbaaruhu an il qutbi al kaamil, xibaar yi mu doon joxe ci qutb bu mag boobu, wal gawsi shaamil, kii xettale kat ci lépp lu mat, Mawlana Abdusalaam Ibnu Machis radiallahu anhu. Wa bokk na ci tamit, wa min zalika, bokk na ci ixbaaruhu, xibaar yi mu doon joxe, anil wali shahid, ci waliyu bu siiw boobu, wal qutbil kabir, qutb bu mag boobu, sayidi Abi Yaada, suñu sang boobu di Abi Yaada radiallahu anhu, min kamali maarifati billah, ci mat gi mat ci xam Yàlla, wa qadaai xawaaiji lwaafidina alayhi, ak nim daan fajee aajoob ñi daan ñëw ci moom, wa ma xassahu llahu bihi min altasrif, ak li ko Yàlla jagleloon ci soppandiku, wal madadil qawiy lil kabir wa sagiri wa daif, ak li Yàlla defoon ci tëbb gu am doole gu jëm ci mag ñeeg ndaw ñeeg ñu lompoñ yi. Wa yaqulu, wax na moom Mawlana Cheikh Tidiane ne: kullu man qasadahu fi xaaja tuqda kainatan ma kaanat. Képp ku jublu kii nga xam ne mooy Mawlana Abi Yaada ci aajo, Yàlla dina la fajal aajo gi ak koo mënta doon. Wa yaxuddu ala ziyarati, daan na ñaaxe ñu ziyaara ji ko. Wa ka sharxihi, bokk na ci tamit sharxa gi nga xam ne sharxa na ko bi xaali gayrihim min al akabir, ci xaal ak ñu dul ñii ma tudd ci ponkal yi, ka sultaanil awliya Mawlana Abdul Qadir al Jilani, ku mel ni buuru waliyu Yàlla yi, kooku ñuy wax Mawlana Abdul Qadir Jilani radiallahu anhu, ak Ibn Arabi al Xaatimi, Abil Hasan Saadali, Abil Abbas al Marsi, Abi Madian al Gaws, Sidi Ahmad ibnu Yusuf, ak ñeneen ñu dul ñoom. Fala nutiilu bi zikrihim, duñu guddal di tudd seen tur ndax bëri nañ lool.
Mawlana Sidi Ali Harazim ne samictuhu radiyallahu anhu, dégg naa ko moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, yazkuru julla man tawalla alqutbaniya min baadihi sallallahu alayhi wa sallam, muy tudd ñu ëpp ci ñi nga xam ne toog nañ ci maqaama qutbaaniya ginnaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ila waqtina hada, ba suñ jamono ji. Wa kullu man dakarahu, képp koo xam ne tudd na turam rek, yasifu xaaluhu, dina joxe melokaanam, wa ma xasala lahu min almaqamati al aliya, ak li ko Yàlla mayoon ci ay maqaama yu kawe, kullun ala xasabi ma awlaahu mawlaahu, kenn ku ci nekk mu waxal la li la sa borom jox, maanaam méngoo bi sa borom méngoo ak yow, wastafaahu, ak tànn bim la tànn, wartadaahu, ak gërëm lu bim la gërëm. Wa hada, lii nag kaana, wa hada kaana radiyallahu anhu qabla hada al waqt. Mu ne lii nag Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu daan na ko def lu jiitu waxtu wii. Wa amal aan, waaye léegi, fal gaalibu alayhi, maanaam lu jiitu fatxoom di am, waaye wa amal aan, léegi nii nag, fal gaalib, li gën a noot ci xaalam, fal gaalibu alayhi assukut, mooy noppi, radiyallahu anhu wa arda wa mattaana bi. Yàlla na Yàlla yokk ngërmandem te bànneex may ñu bànneexu ci ngërmande googu, radiyallahu anhu wa arda. Wa min kamalihi radiyallahu anhu wa irfanihi atam, bokk na ci matam moom Mawlana Cheikh Tidiane ak matu xam yàllam, maarifatuhu li ismillahi al azam, xam gim xam ismullahi al azim al azam, xasaba ma axbarana bi dalik, comme nim ñu ko nettale. Wa sanubayinuhu inchaa Allah fi mahallihi huna, inchaa Allah buñ ci yeggee ci bërëbam dinañ ko leeral. Wa min kamalihi, bokk na ci matam radiyallahu anhu, wa uluwi mansibihi, ak kawek darajaam asharif bu tedd bi, ma uutiyahu min maqaami alxilaafa, li ko Yàlla jox ci maqaamab xilaafatu, wa xuttati tasrif, jox ko ay jéegoy soppandiku ba muy soppandiku ci xolu jaamu Yàlla yi, wa walliyahu min an niyaaba, ak fal gim ko fal ngir mu remplacer ko, wa taxkim, ak atte, wal amri naafidi al amim, ak di exécuter ay mbiram, min jalbin, ci bijji, wa dafin, ak ci défendre, wa durrin, ak lor, wa nafin, ak i tamit jëriñ. Fa huwa moom yajlibu bi quwwatihi, dafay bijjee ci kattanam, wa yadfau, muy défendre, wa yadau bi himmatihi, muy wàccee ci ay yitteem, waaye wa yarfa, muy yëkkatee tamit nit ci ay yitteem, wa yarqa, muy yéegee bi iznillahi, ci kattanal Yàlla, wa yanzil, muy wàccee yi tamit ci, wa yunazzil, muy wàccee ci kattanal Yàlla, wa yu walli, muy méngale, maanaam muy fal, bi amrillahi, ci ndigalal Yàlla, wa yazilu, muy folli, ala, ci ndigalal Yàlla, ala xasaba ma sarrafahu fihi mawlaahu, ci kéem li nga xam ne moom la Yàlla soppandiku ci moom, wa makkanahu minhu, dalale xaal boobu ci moom, wa awlaahu, méngale ko ko. Fa xukmuhu, ay atem, naafidun an illahi, lu ñuy exécuté la ci kanamu Yàlla, wa amruhu, ndigalam, bi amrillahi, ci ndigalal Yàlla la tegu, min gayri xawlin, ci lu amul benn pexe, minu bi tukkee ci moom, wala ixtiyaarin, wala tànneef, bal bi qudratil azizil jabbar, ay lépp lu muy digle rek mi ngi jàllee ci kàttan ak aji noot ci nguuram, ki nga xam ne mooy mbër mi, muy borom bi subhaanahu wa taala. Wa laqad wasafahu baadul muhibbin, am na ñenn ci ñi nga xam ne ay soppe lañ, al udaba, ay waykat lañ, min assaadaati alfaasiyin, bokkoon ci sang yi dëkkoon Faas, adaama, melal nañ ko, adaama allahu xifdahu bil xilaafati tasrifiya, yal na Yàlla saxal li nga xam, wattu ko ci xilaafa googu nga xam ne, nguur googu nga xam ne Yàlla jox na ko ko, muy nguur ak soppandiku, wa kawnuhu madharan lil amril ilahi, ak nekk gi nga xam ne nekk na ko feeñu waaye ci mbiram Yàlla, wa gayri dalik, ak yeneen yu dul yooyu, mimma yushiru ilayhi, yi nga xam ne dinañ ko junju, ila wasfi xaalihi, ci melal xaalam, wa maqaamihi, ak i maqaamam, fi qasidatin lahu, ci qasida bii nga xam ne ahbabtu, bëgg naa, iraaduha, rotal ko, fii lixtisaariha, ngir tënk ko, ngir tënk, wa xusniha, ak tënku bi mu tënku, ak taar gi nga xam ne xasida bi taaru na ko, te boroom mu ngi ko def ci bahru tawil.
Laqad maddatil muddaahu a'naaqaha ila madixi imaamin faidi nuuri wa sirri. Laqad maddat, tàllal na, al muddaaxu, taggkatu Mawlana Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu, anaaqaha, seeni loos, maanaam lim ci jublu mooy tàllal nañ seen làmmiñ, li madixi imaamir, ngir tagg ilimaan bii nga xam ne faidi nuuri, mooy kii bëbbal leer, wa sirri, ak mbóot. Ilimaan bi nga xam ne leer yi ci moom lay bëbbee, mbóot yi ci moom lay bëbbee, moom la gaañi tàllal seen làmmiñ ngir di ko tagg. Qaala lisaanul xaali kayfa bida wa qad gada qalbuhu marsan bihi mazharul amri. Fa qaala lisaanul xaal, sama lisaanul xaal wax mooy sama làmmiñu maana, maanaam ma wax mu tukkee ci sama xol. Kayfa bida, ana tagg yooyu nan la mën a nekkee? Wa qad gada qalbuhu, te ki nga xam ne moom ngeen di tagg, xol bi mujj naa doon marsan, di ab wàccuwaay, bihi, ci wàccuwaay boobu, mazharul amri, ci la mbir yépp di feeñe. Mbiru Yàlla yépp mu ngi koy feeñalee ci kii nga xam ne mooy Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, ndax moom fala mandarun yujla siwa Cheikh Ahmada. Loolu la Baay Ñas wax, mu ne amul benn feeñuwaay buy feeñ buduut ni rek feeñuwaayu Cheikh Ahmad Tidiane la radiallahu taala anhu. Walam yabqa fihi gayru zikri ilahihi wa saara lahu baytan taqaddasa an gayri. Walam yabqa, desut, fiihi, ci moom, gayru, desewut dara lu dul tudd Yàlla. Wa saara, mujj, lahu, ñeel ko, baytan, dëkkuwaay boo xam ne taqaddasa, set na wecc, an gayrin, ci leneen lu duut Yàlla. Mu ne wa ufniya fi tawxidi zaatan wa gaaba fi bixaarin min altaxqiqi fi lujjiha yasri. Mu ne wa ufniya, jeexaleef na ko, fi tawxiidi, ci kennal Yàlla, zaatan, ci jëmmam ji, wa gaaba, fadduna, fi bixaarin, ci ay géej yoo xam ne, min altaxqiqi, géej ak dëgg-dëgg yi la, fii lujajiha, ci xóot xóotu géej ya, yasri, lay royaatale li nga xam ne moom mooy mbóot yeeg azwaaq yeeg anwaar yi. Bu ko defee nag, wa mudda, mu tëbbee bis, wa mudda, ñu tëbbeef ko, bi sirrin, ci mbóot boo xam ne, min baqaa'in, mu ngi tukkee ci ak des. Wa ulqiyat, ñu sàndi, alayhi, ci kawam, xula taqribi, koddaay ak jege, wal wasli, ak jokku, wal birri, ak mbaax. Wa qiila lahu anta alxalifatu farcayan wa amruka amri ma xakamta fa huwa yajri. Waxeef na ko ne ko, Yàllaay waxeek moom, antal xalifatu, yow yaay xalifa bi, farcayan, na nga sàmm wanteeg yiñ la dénk, wa amruka amri, say ndigal sama ndigal la, maa xakamta, lépp loo dogal rek, fa huwa yajri, loolu mooy dox. Wa ammathu anwaaru nubuati faghtada biha waarithan kulla alkamali bila xasrin. Mu ne wa ammathu, sàng na ko wala matale na ko, anwaaru nubuwati, leer ak nubuwatu, faghtada, mu mujj, biha, ci leer googu, waarisan, di aji donn, kullal kamaali, bépp ak mat ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, bila xasrin, ci luñ dul takk. Wa zakkathu axlaaqan, sellalal na ko ay jikkoom. Wa faada, mu bëbba, yanaabian, ay seewnde, min sirrin, mina sirri, ci mbóot, wal irfaani, ak xam Yàlla, wal fadli, ak ngeneel, wal xayri, ak yiw. Wa abdat alayhi musxatan min jamaliha, lidaka qulubu alaashiqina lahu tajri. Wa abdat, mu feeñal, alayhi, ci moom, musxatan, ab doggit, min jamaliha, ci taaram moom Yàlla, maanaam Yàlla jël taaram sàngee ko Ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Li daaka, ci sabab ak taar googu, qulubul aashiqina, xolu ñi nga xam ne ñoo sopp Yàlla, tajri, dañuy daw, lahu, ñeel ko, maanaam dañuy daw dem dëgmal ko moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Wa tashtaaquhu, ñu bëgg, ñu sopp ko, xubban, ngir mbëggeel. Wa taxyaa, muy dundee, bi dikrihi, ci tudd ko, ay xol. Wa kaana ladayha tayiba zikri wa nashri, la daan feeñ ci moom rek mooy sikar su teey ak gëtt gu teey, muy xet gu neex. Wa saara muhaaban, mujj nekk koo xam ne ku ñu wekk la, fi suduri, ci xol yi, muazzaman, ku ñuy màggal la. Yazujju alladi yaxshaahu fil jiddi wa zikri. Moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ko, xam ni mbir mi moom la, fuñ toll rek daf leen di pousser ci góorgóorlu ak li nga xam ne mooy tudd Yàlla saa su ne. Wa tafsilu awsaafin lahu mutaadirun, bëril ay meloom, maanaam nga jàpp melo Cheikh Tidiane yi di ko tas, di ko tàqale, mu ne mutaadirun, loolu lu ñu gàntal la, ndax kenn mënut koo peeg. Fa kayfa yutaaqu madhuhu, kon naka la nit di attane di ko tagg? Faqbalan, maa ngi ñaan nga nangul ma udri, sama ngànt ci ñàkk laa mën a tagg ndax say melo yu rafet. Wa hada, lii nag muy bayti yi, kalaamun, wax la joo xam ne min tufayliyin, mu ngi jugee ci koo xam ne asxale la, mulaffaqun, ci téere bi muttafaqun la bind, waaye dama yaakaar ni loolu sabqu qalam la, waaye mulaffaqun moo wér. Mulaffaq mooy muzaxrafun, buy taaral, xale la boo xam ne mi ngi jéem a taaral ay wax di la ci tagg. Yu jaar yi mi ngi dawal jiyaadan, fasu naaru góor, naaru góor woo xam ne bil batii min al xumri, mi ngi yéex ni mbaam yéexee. Li mu bëgg a wax mooy munuma mën a tagg, tagg, tagg ba tagg la ci sa dayoo bi la Yàlla defal. Alayhi, Yàlla na wàcc ci moom, rida rahmaani, ngir màndeg Yàlla, maa xan na fekk mi ngi sopp, aashiqun, aji bëgg, li ruya thanaahu, ci gis xar kanamam gi, fii maxaasinihi, ci taaram gi, alxurri, bi di aji set, wa macharihi, ak njabootam, wa saxbi, ak i saxaabam, turran, mboole seen, bi asrihim, ñoom ñëpp, sababin, moo xam ñoo xam ne ay ndaw lañ, ay jeune lañ, wa cheikhin, wala ñoo xam ne ay mag lañ, zi xayaatin, ñi ciy dund, wa di qabrin, ak ñi nga xam ne dañoo génn àdduna. Kon way wii la waa ji way di tagg Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, di ko melale. Wa wasfu maqaamihi, melal maqaamam nag, radiallahu taala anhu, wa kamaalihi, ak matam. Wa kadalika, niki noonu, wasfu mawaajidihi, melal cofeelam ci Yàlla, wa axwaali, ak i xaalam, laa yaclamuhu ala alxaqiqa illa alalimu alxabir. Loolu kenn xamu ko ci dëgg-dëgg ku dul ki nga xam ne mooy al alim, ki nga xam ne mooy aji xam gi dëgg-dëgg xamu Yàlla, alxabir, ki nga xam ne ku dañ kumpa la. Aw man atlaahu llah, wala ki nga xam ne Yàlla feeñalal na ko, alayhi, ci loolu, min ahlil basirati, ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñooñ basira, wa tabsir, ak gis-gis. Summa huwa, topp moom, laa yumkinu taabiru anhu, nu ko gis-gis gis-gis, laa yumkinu taabiru anhu ala ma huwa alayhi, li ko Yàlla yenkawal yenkawal melo yi du ko mën a génne ci làmmiñam ba nit ñi xam ko. Waaye wa innama yuabbiru anhu bi nataijihi, résultat yi muy génne mooy feeñal loolu, allati, yi nga xam ne tun bi u dafay feeñal anhu ci maqaama yeeg mawaajid yeeg axwaal yeeg kamaliyaat yi yépp daf koy feeñal, wa tushiiru, muy junju, ilayhi, ci yooyu. Wa qad dakarna min dalika qadaaya wa juz'iyaat. Ci mbir yooyu muy mawaajid yeeg axwaal yi, tudd nañ ci ay mbir yoo xam ne yu ñu matal la ak yoo xam ne ay xaaj la. Hiya, yi nga xam ne hiya fi dalalati, ci tegtal, ala dalika kullihi jaliyaat, ngir tegtal Tegtale li nga xam ne moom moo nekk ci Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, muy lu leer nañ. Fa in kaana kadalik, su fekkee noonu la nag, liñ mën a melale Cheikh Tidiane rek mooy fa huwa albahrul gidamu, mooy géej gu màgg gi, alwaasiul azam, géej gi yaatu te màgg, alladi bi nga xam ne laysa lahu saaxil, amul tefes, wa taqsurul xutaa anhu bi maraaxil, kenn mënta jéego ay jéego ba matal ko, wal maqaamu alladi laa yutarjamu anhu, moo toog ci maqaama bi nga xam ne kenn mënut koo firi, wala yustawfa adna wasfin, te kenn mënu koo melal melo wu gën a ndaw ci melo yi. Wa tabaarakallahu, bëri na yiw moom Yàlla mi nga xam ne ahsanul xaaliqiin, moo rafetal ab bind, wa afdalul mun'imin, mooy ki gën yi tamit ci ñiy xéewale, wa raziqin, ñi wërsëgale. Fam la is sama, feesalal say dégg, min maxaasinihi, ci ay taaram, wa axbaarihi, ak xibaaram, wa amtiil qalba, bégalal sa xol, min asraarihi, ci ay mbóotam, wa anwaarihi, ak i leeram. Wa in lam tastawfi shay'an minha, soo dajalewu dara ci lii, bi mazidil qawli, ci ay waxam, wa ikthaarihi, maanaam ay waxam yu bari di ci yokku, wala balagta tisa muddihi, maanaam noo bëri bëri looy wax ci Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, munoo yegg ci dayoo bëril wax ci moom. Wala balagta, te doo yegg tisa muddihi, maanaam tisa muddihi wa mi'shaarihi, fukkeelu fukkeelu, maanaam bu doon 10 la, benn xaaj bi boo ko xaajee 10 yoon itamit munoo koo jot ci ay mayam. Wallahu yarzuquna, Yàlla nañu Yàlla wërsëgal, barakatahu, barkeem, wa yuniiluna, mu may ñu, mahabbatahu, bëgg ko, wa yajaaluna, mu boole ñu, fi diiwaan fi daarayni, boole ñoog moom ci ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira, min xisbihi, ñu bokk ci kuréelam, wa rafiqihi, ak i àndandoom, wa min achaaribina, boole ñu ci ñi naan, min manhali irfaanihi, ci naan waayu xam yàllaam gi, wa taxqiqihi, ak xaqiqaam. Fa in lam nakun ahlan li dalik, bu fekkente ne yelloowuñ loolu sax, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa kunna abada annaasi an tilka al masalik, ñun maanaam Sidi Ali Harazim mooy wax mu ne donte que ñun yelloowuñ loolu, te itamit ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a sori ci nit ñi ci sóobu ci yoon boobu, far rahimul wadud, ki nga xam ne mooy aji yërëme di aji ñeewante di Yàlla, ahlun li an yarxama wa yajuud, ku mën a yërëm la, mën a tabe. Fa huwa alladi yaftax lil murtaji, mooy ubbil ki nga xam ne dafa am yaakaar, baaban murtajan, buntu yaakaar, wa yarxam, mu yërëm, zawil faaqaat, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, bi tawaalil irfaqaat, wa ci méngoog ñoom ci jox leen seen càkkutéef, wa yuti bi xeyri xisaab, mu joxe ci lu duut xisaab, wala sabab, ci lu duut sabab boo xam ne min al abdi, dina tukkee ci jaam bi, wala iktisaab, wala lu muy fàggu. Wa yujibu man daahu, mooy ki nga xam ne mooy wuyu ki ko ñaan, mooy may ki ko ñaan. Wa in sarrafathu an taaati nafsuhu wa hawa, doonte ka bakkanam bi sax léeg-léeg mu xeex ak moom ngir jaar digganteem ak moom ba mu bàyyi topp Yàlla. Laa ilaha illa huwa, amul benn buur ku dul Yàlla, wala rahima siwaahu, amul kuy yërëme ku dul moom. Wa sallallahu, yal na Yàlla julli, ala sayidina, ci suñu sang bi, Muhammadin, wa ala alihi, julli ci njaboot gi, wa sahbihi, ak i sahabam, wa sallama taslima, te mu dolli ko ak mucc. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima ughliq walxaatim lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.